Assalaamu aleykum. Assalaamu aleykum. Assalaamu aleykum. Ngeen may ñu, ndax itam bésu jàmm la, waaye bésu coono la. Ngeen may nu tuuti rek. Nu ngee dellu ci bésu tey bi, tabarkalla, di bés bu màgg, ngir dafa nekk di bésu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad, Yàlla moo dogal mu dikk mottali li ñoo tudde jikko, ndax wax na moom ci boppam, moom Muhammad, nee na néegu jikko, nee na yonent yi ko jiitu ñoo ko tabax ba mu des benn brique rekk boo xam ni su ko tegul poussière mën na fa jaar tilimal jikko. Nee na brique boobu rekk la ñëwoon pour teg si ko dem. Waaw, xam boppam moo tax. Xëy na ñun nag sopp nañu ko ba tabarkalla tabarkalla, waaye moom it xam na boppam. Nee na ñi jiitu daal néegu jikko bi ñu doon tabax, nee na benn brique ba ca desoon moom la indi teg ko ci ngir nag jikko mucc. Waaw, bu'istu li utammima makarimal axlaaq. Ba tax na bés bu màgg la, ndax doomu aadama jikko rekk la am. Kon nag ki mottali mission jikko, bésam bésu nit ñépp la. Mu mel na itam ci wàllu Tiwaawan, Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu wàcc na fi yi ñu war a màggale yonent bi yépp. Dina ko di tagg sax ba ci Adnaan. Waaw, ndax dañu wax ni yonent bi ay maamam war nañu koy tagg. Dina ko tagg ba ci Adnaan. Wante itam wax na ci làmmiñam ni li gën a wóor daal mooy Abdallahi moo ko jur di baay, Aminata moo ko jur di ndey, ne li ci des nag mënu koo waat. Pour wax leen ni yonent bi ay maamam taxul kenn topp ko, jikko ji ci moom rekk a tax ñu topp ko. Waaw, loolu moo tax Cheikh El Hadj Malick wax ni li ko wóor daal mooy Abdoulaye baayam, Aminata mooy ndeyam, li ci des yëpp mënu koo waat. Waaw, ba tax na kon nag tabarkalla tabarkalla, bésu xaqiiqa la, bésu folklore la itam, ndax yonent bi xaqiiqam ña ca àgg ñoo ca mën a àgg, waaye ñi ca mënul àgg nag ci folklore bi rek la ñoo yem tabarkalla. Waaleykum salaam. Fa mel na ku yabu rek fa mu taxaw mu taxaw, ndax itam Yàlla moo indi ay gan. Su nu yaboo rek nu déglu, ndax Yàlla ak kilifa yi fi toog. Ba tax na kon nag bés bi bésu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Et ñun ñi jotul ci xaqiqam, et ñu jot ci folklore, waaye ñi mën a jot ci xaqiqam nag ci xaqiqam la ñuy jot. Ba tax na kon loolu su amee ci fii ñu nekk di dëkk bu ñuy wax Tiwaawoon, ñi ko sos sos ko muy dëkku diine di dëkku mbokk.
Bés bii di bésu yonent bi, Yàlla atte njaboot yépp daje fi tabarkalla, njabootu Cheikh El Hadj Malick yépp daje fi, sama papa El Hadj Abdoul Aziz nekk ci seen kanam. Yàlla atte ñi mu am, Serigne Babacar ci gën a rëy, moom El Hadj Abdoul Aziz. Waaw, bu ko defee mu may nu nun nu teewal ko fii, ndax Serigne Babacar nun doyunu ko pour di ko taxawu ci dara, waaye El Hadj Abdoul Aziz doy na ko pour taxawu ko ci barab yépp. Waaw, ba tax na kon nag loolu su amee ci bëccëgu tey, ndax li ma wax xam naa ko, dama ferum soow rek, dama ferum soow, Serigne Babacar yëkkati ma jox ma El Hadj Abdoul Aziz. Xam naa ci moom lu Maodo mi xamul. Waaw, waaw, Serigne Babacar it xam naa ci moom lu bare. Waaw, ba tax na kon nag su ma ko waxee am na fu ma ko teg. Waaw, ba tax na kon nag tabarkalla bés bi bésu yonent bi la te feeñ na ci, ndax itam tabarkalla tabarkalla njaboot yi fi daje yépp njabootu xol lañu, njabootu pas-pas lañu. Et Yàlla def na ci ñoom itam ku ci masaan ñëw itam dëkk bi mën na xat ci yow, waaye tey dëkk bi xatatul ci kenn fa tabarakallahu. Waaw, ba tax na kon nag Yàlla ko Yàlla jëme kanam, ndax itam di jaamu Yàlla sa xol di añ añi yool du ca am. Waaw, waaye di jaamu Yàlla sa xol dal yool mën na ca am. Ba tax na kon nag loolu la fi Yàlla indi, muy bëccëg boo xam ni tabarkalla nun ñépp danoo daje fii ci dëkk bi, congrès la ci nun sax, jëkk bi moo nekk leneen, ndax kenn ku ne sa soxla daa ko indaale, dana metti, daa xuloog nit ñi ci suba ba tey nu ngee xuloo, ndax ñii dañoo jàpp ci sa mbubb, ñii daañu la sonal, nga mera mera mer, waaye ci biir mer mi ngay bég. Waaw, ndax dañu ni bukki dañu ko romb moo baddaañu, ñu ni ko lu la jot, mu ni sama biir dafa metti, ñu ni ko loo lekk, mu ni sump. Ñu dellu si fekk ko mu féex ba jaaxaan ca taatu garab ga, ñu ni ko waaw wér nga, mu ni waaw, ñu ni ko loo lekk, mu ni sump. Waaw, waaye am na ñoo xam ni nit ñi ñoo leen di sonal, ñoo leen di wéral. Waaw, ba tax na tabarkalla tabarkalla li moo metti metti da nga xulo. Léegi bi ma ñëw dama mujj jàpp sama loxo, du ma nuyooti kenn. Waaw, waaye fekk na bànneex la tabarkalla, ca suba ba léegi ku am soxla wax nga ko sa morom, te soxla nag bu fajuwul waaye ñëpp dégg na ko rek, xol dal na ca, xelit dal na ca. Ba tax na kon bés boobu su amee Yàlla dogal premier ministre ñëw fi, ànd ak ministre am yu baax yi mu àndal, ànd ak membre assemblée bi, li ko dale ci ministre d'État Jean Collin ba ci ministre Ousmane Seck ba ci ministre Amadou Ly mi nga xam ne sang la ci kër gi, ndax sëtu El Hadj Omar la. Ah, El Hadj Omar mooy sunu sang. Waaw, benn werante nekku ci. Waaw, fu ne Cheikh El Hadj Malick woy na ko fa, fu ne Serigne Babacar woy na ko fa. Mu àndandoo ak ñoom, àndandoo itam ak kenn ku jóge ci assemblée bi di Moussa Mbeng benn, di mbokk ci ñépp, ñëwal fi assemblée bi ak kilifa yi ñu àndal, ba ci suñu gouverneur bi, ba ci kilifa gi nekk Tivaouane tabarkalla, ba ci force intervention yi, ba ci haut fonctionnaire yi, ñépp teew si, teew sil nag président de la république mi nga xam ni moo doon wóllëre boroom kër gi, ndax wóllëre Serigne Babacar, waaw, wóllëre Serigne Babacar ak wóllëre président de la république, nun dañu di xaleel yem ci. Waaw, dañu di xaleel rek yem ci, ñu nàmpal ñu ci, moom mu nàmpal ñu ci. Li gën a yéeme, maa ngi koy wax sànq, ma ni inspiration diine ci Serigne Babacar lañ ko jële, inspiration politique dinañu wax sax ni ci président Senghor lañ ko jële, mais it am na ci lu ñu jële ci Serigne Babacar, ndax moom daf daan def diine di def politique. Waaw, te loolu mboolem ñi mane ñaari boor yi, donn yonent bi, donn Cheikh, ca la ñu mas di nekk. Waaw, ndax ñaar yépp la ñu xam. Ku xam diine te xamuloo politique, xamuloo diine, xamuloo ni.
Ndax ku xam Yàlla te xamuloo àdduna du. Waaw, loolu moo tax tabarkalla et ñu ñëw ci turu président de la République et di ko def nañu ko daan defee at mu jot, ñëwu jàmm, ñëwu bégal njaboot yi. Et ñun itam ñu di leen recevoir ci façon boo xam ni du pour masla moo tax, wante dafa nekk ci sunu xol. Ndax itam soo amee ay kilifa, soo amee ay kilifa, ñoom sunuy rakk lañu waaye sunuy kilifa lañu. Soo amee say kilifa ñu nekk sa mbokk, nekk sa wëllëre, seen jataay ci sa biir dafa dal xel. Moo tax seen jataay fii dafa dal sunu xel, nu di ci bég bu baax a baax a baax a baax. Et président nag, nun bare na lu nu xam ci moom. Li nu xam ci moom moo di boroom xam-xam la. Li nu xam ci moom moo di ña daan tawat. Ndax Cheikh El Hadj Malick bi moo laata génn àdduna dafa wax ñaari bayt, moom la mujj wax ci àdduna wuy ji boroomam. Ndax dafa wax ni maa ngi leen di nuyu nuyoo tàggoo, waaye nuyuwuma leen nuyoo agsi. Dama doon wut ci yéen ànd, dund naa ba maa ngi wuy ji sama borom, awma ci yéen ànd. Waaw, ma dégg ko ci làmmiñu Serigne Aline Gueye ca Njaasaan la ñu nekk ci yoor yoor, ma jaaxle ci lool parce que mësuma ko dégg. Wante it li ma gënoon jaaxal mooy ñi ma xam ñu ànd ak Maodo, kenn ku ci ne mat nga lu ne, lu tax mu ne amul ànd? Ma laaj ko Serigne Alioune, te ña taxoon ñoom ca lañu ku am ànd yu mel noonu te ni amuloo ànd ba mu jaral la nga woy ko bàyyi ko sa gannaaw, loolu lu garaaw la. Waaw, mu mel na ci sama xol nag dégguma wax bi ba maa ngi commencé di ñaxtu lu tax mu wax, ndax ñi mu àndal kenn gënu leen. Yàllaate ma laaj ko Serigne Alioune Gueye, mu ni dënn ba mu yàgg ni ma wattu wat mënuma ko firi. Waaw, mu ni ma li tax mu wax ko mënuma ko firi, waaye kon bu góor gi génnee ñu laaj ko ko. Waaw, noonu Serigne Babacar génn, ñu àndandoo dem ci moom, ma laaj ko ko, mu ni ma tayu ñaar la. Waaw, mu ni ma tayu ñaar la, a tayul asgar wa tayul akbar. Mu ni ma Cheikh El Hadj Malick dafa waxe ci niveau atayul akbar, maanaam atayul asgar bi mooy bi teru nitu bi nitu Yàlla yi di wut. Waaw, moom la ñu wootee ni waliyu lañu. Waaw, te fekk na ca tayul asgar ba la ñu jot. Waaw, ndax tayul akbar bi nag mooy ñi nga xam ni fexe nañu ba seen nekk ak nit ñi ñu yóbbu seen làmmiñ ca ña ca bàmmeel ya, di dund ak nit ñi tey wax ak ña ca bàmmeel ya. Xamuloo ni kuy wax ak ku nekk ci bàmmeel doo sikk kenn, ca ngay mën a baali ñi ngay waxal. Waaye ku jël sa wax ak sa yaakaar yépp teg ko ci kuy dund, te kuy dund bés bu ne mu juum, ci yaakaar ju tas ngay dëkk. Waaw, waaye kuy wax ak ñi ci bàmmeel yi nag di nga mën a ànd ak ñiy dund, ndax ñoom duñu tas sa yaakaar. Mu ni ma noon rek la waxee, dafay junj ni rek am na yeneen ànd yu dul ñi fii. Waaw, ba tax na kon nag président itam am na xam-xam ba nun doyunu ko ànd, waaye it moom rek la ñu am nag. Kon it mu ànd ak nun, nu ànd ak moom mooy sunu farata, waaye doyunu ko ànd nag. Ba tax na kon su ngeen ñëwee te ñëw ci turam, ñu wax leen ni li moo doxal miin nanu ko, ànd nañ ci ak moom, ndax Serigne Babacar See tax dafa am guddi goo xam ni ñun ñi ñépp kenn mësul mën a dëkk ak ñun ci kaw suuf, kenn mënu ko. Booba nu ngi ci ndaw, yaroo ci koo xam ni ku mu yar kenn dootul fees sa bët. Yàlla dogal nu di ko sonnal nii ci campagne électorale, te am benn kilifa tubaab bu nekk Thiès boo xam ne d'accordul ak moom position rekk, jéem a def ci ñun ay menaces. Amul la mu bëgg, mu yónnee ñu garde yu bare, ay camion yu dul jeex, ñu ngi armé ba ci seeni nopp. Ñu ñëw fi ca guddi, ma daldi ni ah, comme dañ nuy wut bu nu yeboo génn. Waaw, daldi def rek ku toll ci ndaw ni bu kenn manqué. Waaw, tu ko am gànnaay na ko jël. Noonu rek mel ni góor gi daf ko yëg, daldi wax ni bu kenn génn.
Wala kuy génn boog génnal ak loxo neen. Waaw, mu ne ndax ndawal buur kenn du ca dem ak gànnaay, la moo yàq ci réew kenn du xam na mu toll. Loolu waxin la bu nga xam ni ba léegi nu ngi ciy jàng lépp. Ndawal buur kenn du ci dem ak gànnaay, ci loxo neen rek la ñoo dem ak ci moom. Mi ngi lay won ni man nga wex, waaye ki fi nekk di la sàmmal réew mi, bàyyi ko xel. Waaw, bàyyi ko xel, may ko teggin. Foofu njàmbaar njàmbaarlu xel ko fa ëpp doole. Waaw, nun loolu lañ ca dégg. Ba nu xëyee ca suba sa nag nu di ko nuyu, maa ngi xaar mu engueulé ma, maa ngi xaar mu engueulé ma ca yor yor. Wallahi wal quraanil azim, li noo soowoo garde yi yépp mi ngi taxaw di nu xool ak turki daraam ak mbaxana bonakaareem. Waaw, ndax du wuute dara. Ca ëllëg sama di ko nuyu, defe ni daf ma engueulé. Ma ñëw rek mu commencé dire ni ma dafa am baat bu ma jàngoon de doom, mënoon naa ko firi waaye melowo biig laa koy soog a gis. Ma ne ko ban baat la? Mu ni ma almawtul ahmar. Wallahi wal quraanil azim. Waaw, mu ni ma almawtul ahmar, maanaam arab dañu wax deegu xonq. Deegu xonq mooy dégg nga janool muy ñëw. Waaw, arab tudde ko deegu xonq. Góor gi nag ni ma deegu xonq googu biig laa ko soog a dégg, ndax ñi jëm si woon ci seen kaw dal defe naa ni déggu xonq la ñu àndaloon. Waaw, pour wax la moom naka la pas-pasam toll ak itam mbiru Senghor na mu toll ci moom, moo nu ci yar, nu di ci dox ba léegi. Ba moo tax dinaa faral di wax ni mel na ni daal ñi ci réew mi yépp njabootu président lañu, parce que kilifa yi fi nekk yépp ay wëllëreem lañu. Loolu la ko Yàlla defal. Ba tax na kon nag seen teewaay ci dëkk bi ak bésu tey ñépp bég na ci, yokk ci mbég gi fi nekk. Ndax itam 3 at a ngi may seet situation bi nekk ci Sénégal ci diggante njabooti tariqa bi ak njabooti kër gi. Lëf li dafa am lu ñuy xëccoo walla amuñu lu ñuy xëccoo. Ma dema dema dem ba xam ni amul lu ñuy xëccoo. Ñi bokk lépp nag te xëccoowuñu dara, bu ñu waxul rekk dafa am ay baqaar yu fa nekk. Waaw, waaw, dong nag dafa am baqaar yu fa nekk, parce que itam ñu xëccoowul dara, ndax kenn ku ci nekk li ma benn tubaab waxoon ca réception Senghor ba ni ma yéen daal fumiste ngeen, ma ni ko niru na ko nag, ndax booba kër gaa ngi takk, ñu dem ci réception mu gis sama papa El Hadj Abdou di ñëw, mu xool ma ba xam naka lay def, ma dem dogale ko ñu fóonante ci kanamu nit ñi, te booba kër gaa ngi takk, mu ni ma yéen ñii daal fumiste ngeen, ma ni ko niru na ko nag. Waaw, waaw, ma ni ko niru na ko. Ndax itam da ngeen di seet lu day nii fu mu xew, bu fekkoon dëgg la ci xol yi kon musiba am. Waaw, wante nag it Yàlla indi rek loo xam ni lëndëm lëndëmu jamono la, mission bu day na bi ci kër gi mënu ko ñàkk. Ndax koo xam ni ña nga doon ñépp ca ci toolu xare lañu dee, bu fekkee sa siyaasa sëriñ ak ñaanam moo àgg ci tegu la xare, war nga xam ni fokk dana am jamono coono dikk. Waaw, loolu moom mënul ñàkk. Ba moo tax fan yi nag ma ni duma ci tàggu kenn nag, duma ci tàggu góor, duma ci tàggu jigéen, ñaar daal danaa leen tàggu. Danaa tàggu Cheikh El Hadj Malick, danaa tàggu Serigne Babacar. Ba ma leen tàggoo ñu jox ma ndigal, def naa ko. Waaw, waaw, loolu rekk ci nekk. Ba tax na kon nag suñu jataay bii sax mbetteel la ak xat-xat, nekkoon kay sax ñaari jataay du am, benn lay doon, benn werante nekku ci, ndax noo bokk lépp. Te Serigne Babacar boo ko ni woon koo gën a sopp, mu ni ñi Maodo jur. Waaw, Yàlla ko ko defaloon. Te itam digganteem ak sama Père Hadj Abdoul Aziz doy na ci tegtal, dama gimmi rek mu yëkkati ma jox ma ko. Waaw, ma ànd ak moom fu mu dem ci sama àlluwa la nekk. Waaw, ma bàyyi Tiwaawan fii ànd ak moom, fu ma toll ci sama àlluwa la nekk, ba ma dellu si Tiwaawan tabarkalla. Maodo mii dafa gimmi rek mu ni ma li ma sa baay defaloon ci yow faye naa la Maodo. Waaw, Ba tax na kon nag lan moo fi ne, dama leen koy laaj, dara nekku fi lu dul jàmm. Waaw, waaw, jàmm rek moo fi nekk. Wante it jàmm ji bu ñu ko waxul ak kër gi ni ñu amee kersa, ah, kenn ku nekk di wattu sa moroom ngir bañ def lu ko naqadi walla wax lu ko naqadi, bu mu bëgg jur musiba nag, nu dindil ko sunu bopp. Waaw, nu dindil ko sunu bopp. Ba tax na kon nag defe nañ ni bésu tey bii moom ci gàmmu gii ngeen ñëw, ah, wax dëgg Yàlla, yiw yu bare Yàlla am na ko, waaye dana nu ko boole defal. Waaw, loolu amul benn werante.